Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi rafetlu it ñi ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Da ci gën a fës dina bokk ci jano ak taskatu xabaar yi nga xam ne Conseil national patronat amal nañ ko tey ji. Ak jaaxle la ñu am ci ëllëgu Sénégal, ndax nee nañu woppi Covid 19 bi fi jaaroon, lim fi jur nooy lorange. Bu ñu moytul, manifestation yi fi amoon fan yéeg, li mu fi yàq dana jur lorange yu ñu toll nees def ba moytu ko. Joxe nañu ca seen xalaat. Conseil académique université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru amalum ndaje démb ci altine ji. Dogal yi ñu jël bokk na ci dooraat njàng mi, waaye bi la yoon cours en ligne la ñu koy jaarale. La tax mooy université baak ya fa yàqu, ci seen gis-gis di fa dajee jàng dana jafe. Nan lañ ko fas yéene doxale? Loolu lépp dëxën nañ ko ci communiqué boo xam ne ca la ñu ko leerale. Fitna amoon ci réew mi, amoon ci dëkk yu bari ci Sénégal. Seetlu gi mooy ci diwaanu Matam moom nemmeekuwuñu ko fa. Ana lan moo ko sabab? Ñi fare ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo fare ci opposition bi, rawatina ñi jàppal tànk opposant bi di Ousmane Sonko, àddu nañ ci jëmee li tax ba jàmm am foofee. Manifestation amu fa, ku nekk yam fa nga war a yam ci wàllu politique. Des na ci ànd ak Ali Bandel ñaa ci ay leeral ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen tax xelu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu koy waxe woon ci bopp xibaar yi, dañuy duggee ak yéen ci yaatal gi, doore ko ak conférence de presse bi nga xam ne Conseil national patronat amal nañu ko tey jile. La ñu fa xamle mooy bu ñu moytuwul, manifestation yi fu jaar ak li mu yàq ci réew mi dana fi yàq lu raw li fi Covid 19 bi yàqoon. Lu aju ci njëg yi ak seenu dund, ku yebu séentu ak yokku am ci. Loolee nag it entreprise yi nga xam ne caxat-caxate dañ ko, ay liggéeykat yuy xëy du ñu am lu ñu jàpp ndax fañ doon liggéeyee dañ leen a arrêté. Loolee lépp ci seen gis-gis mënees na ko caa dundul. Ngir moytu ko nag, wala it ngir fexe kon ba mën cee taxaw, faaw dañuy fexe lu ëndig dal ci réew mi, mu di climat social bu ñu apaisé. Maymouna Ndiaye ak Yaya Diallo teewoon nañu ca conférence de presse ba.
Ay njiital kër liggéeykaay ba ci sax ñoo xam ni dañoo fare ci banque yi, ñii di yëngatu ci njaayum ñam bi, ci pétrole bi sax ba ci gaz bi, ñi ñëpp daal di ñëw teewe si ndaje bi, di wax nag seen jafe-jafe yi ñu dund ëllëgu manifester yi fi amoon, nga xam ni dafa sooxe bu baax seenum liggéey.
Ñi ñuy wax aussi alalu waa bitim réew ak lii, mais loolu amul. Ñun suñu bopp dëkk amul dëkk ci àddina bi boo xam ne laajoo am li ñuy wax investissement direct étranger, maanaam ñeneen jóge bitim réew indi son xaalis investir ko fii, nit ñi di ci liggéey. Loolu secteur privé national kese mënu ko, amul fu mu am ci àddina bi. Kon boog alal yooyu, alal boobu ñuy wax alalu waa bitim réew la wala alal bii ñuy wax alal sénégalais la, dem nañu ba nga xam ne sax kenn xameetul nan la, yépp la ñuy yàq.
Lii nag nar naa jur lu bari, ndax kat nee nañu njëg yi sax, lii nag boo moywul mën naa am njeexital ci njëg yi, dàquñu sax am ay yokkute ci yi ñuy gën a jëfandikoo.
Ce qui est sûr, je pense qu'on ne peut pas.
Li leer ba leer mooy nañu seenu yokkute ci njëgu dund gi nga xam ni loolu la ñuy gën a jëfandikoo, parce que nag boobaa léegi am na ay bato yoo xam ni ña nga ca port ba, ñii itam di xaar situation bi mën a dal ñu génne yenn yi. Loolu lépp buñ toogee dina am ay frais, ay taxes yoo xam ni da ci yokku. Loolu lépp xam nga rek day nekk ay frais yoo xam ni way jëfandiku yi ñoo ci gën a loru. Ñoom patronat bi di woo sénégalais yi ñu ubbi seeni gët, jiital waxtaan ci jamono bi nga xam ni xel yépp dafa teey.
Nañ leen di wax waxtaan leen, li ngeen di def ngoon def ko. Mu nit sax mënoon na xalaat balaa nit ñi di grève ay mardi, mercredi, nga xam ne ñu liggéey, ñu def comme yenn dëkk yi ñu ngi grève samedi, def seen marche samedi. Mais ça se fait ailleurs. Ñu bàyyi marche semaine bi di toj liggéey, di yàq liggéey nit ñi.
Ñii amee ay yàqu-yàqu yu bari ci manifester yi fi amoon, ñoom kuréel yi fare ci patronat bi ñu ngi rafetlu nag yokkute gi nga xam ni war naa am ci salaire yi féete ci kër liggéeykaay yi nekk ci privé bi, nga xam ni ñi ngi koy xaar ci weeru juillet bi ñu dëgmal.
Bougane Gueye Dany demoon na seeti kilifa yu groupe Walfadjri ginnaaw bi ñu daggee signalu télé bi. Moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, doon it ku doon liggéey ca Walfadjri, yëkkati na 1 million jàppe ko ci Groupe Walfadjri. Leneen lum ca xamlet moo di daal sàkku na kon ci état bu Sénégal mu xoolaat aw doxalinam diggam ak groupe boobee, seen signal bi ñu dagg ñu delloo leen ko. Bougane Gueye Dany àdduna it jëmee ci salaire u bàjjana gox yi ak yokk ki ci njiit réew Macky Sall yëgli démb, la mu ca xalaat, ñu ànd ci leeral ak Ibrahima Kane.
Mouvement Gëm sa bopp ñëw wàllu si groupe Walfadjri, mu di ab solidarité boo xamante ne ni mouvement bi moom moo ko initié, jël nag ay koppar jagleel ko groupe Walfadjri ginnaaw bi ñu coupé signalam, te loolee war a dox ci diiru benn weer.
Sa signal bu ñu ko coupé, annonceurs yi dootuñu la fay, ñi war a ñëw ci yow dootuñu la fay, nga am masse salariale bu toll ni mu toll, kenn du la fa fekk jox la dërëm. Je félicite les Sénégalais ci élan de solidarité bi ñu am. Moo tax may sant waa Gëm sa bopp, parce que ñoom jaay nañu 10,000 carte diggante dimanche ak démb, 10,000 carte ak 100. Ñu ñëw jël ko muy 1 million 100, ne ma dégg nañ ne da ngay dem Walfadjri, dañ la ko bëggoon jox nga yóotal ñu ko Cheikh Niass. Moo tax gis nga ko, ay 100 francs la, ay 1000 francs, ay 2000 ak ay weccit. Ñooñu nga xam ne seen ñaq ci lu néew li ñuy gañe, ñu ñëw mën ko jox Walfadjri, yéene ko ko. Ñooñu dañu bëgg démocratie ngir seeni doom ëllëg mën a am dund bu gën dund bii ñuy dund.
Ci biir déplacement bi nga xam ne moom la ñu amal ci locaux yu groupe Walfadjri, mouvement Gëm sa bopp yëkki na tamit yeneen kàddu jëm ci actualité nationale bi. Naka noonu lu jëm ci bàjjanu gox yi ak seen salaire bi njiitu réew mi am yéene yokkal leen weeru juillet. Moom Bougane Gueye Dany ne lii nag corruption sax la ci gis, te li ko wundu du lenn lu dul élection 2024 yi.
Wàllu bàjjanu gox yi, waxtu bi ko président defee ci bàjjanu gox yi moo tey xel. Bu fekkoon ne def na ko avant, xëy na sénégalais yi duñ ci am xel mu tey. Mais ni mu ko defee, 8 weer dong des ci élection yi, mu ne dana leen jox 50 000, te déglul de, 50 000 yi après Tabaski lañ leen koy jox. Parce que dañ ne mois de juillet, maanaam dañuy liggéey juillet ba mu jeex, ñu doog a leen jox 50 000. Xam nga kon kooku dimbali leen taxu leen jóg. Li ñuy diir mooy 6 weeru élection yi des pour ñu mën koo taxawee. Mu nekk, ngeen baal ma ci kàddu gi, corruption. C'est une forme de corruption jëmee ci bàjjanu gox yi.
Ñuy fàttali ne groupe Walfadjri kon daanaka émettratul li ko dalee benn fan ci weeru juin ba tey, te lu ni mel nag dinañ ko wéyal ci diirub benn weer. Mu di ab coupure signal boo xam ne ay jafe-jafe yu mag la indil groupe ba, ndaxte ñu bëri ci personnel am chômage technique lañ mujj dem.
Conseil académique université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daje nañu démb ci altine ji 12 ci weeru juin. Mu doonoon ci teewaayu présidence recteur bi di professeur Amadou Ali Mbaye. Dogal yañ fa jël xam la ne ginnaaw manifestation ya fa amoon ak yi ñu yàq ci université ba, jël nañ dogalub lu aju ci activité pédagogique yi, mu di cours TP ak TD yi dinañu ko amal, waaye ci wàllu enseignement à distance lay doon. Niñ ko fas yéene doxalee mooy 15 ci weeru juin ba 15 ci weeru sulet 2023 ci le semestre bu njëkk bi, 24 ci weeru sulet ba 31 ci weeru octobre ci la ñaareelu semestre bi. Ñu ne ndoxteel weeru novembre 2023 ci la ñuy tàmbali kon année académique 2023 2024. Loolee ci communiqué kon ci la ñu ko dëxëñ. Diwaanu Kees la ñuy wutali, des ba léegi ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Ginnaaw kàddu yi gouverneur bi yëkkati woon di sàkku ci élèves yi ñu dellu ca l'école yi amal seen ay composition, message boobee mu di kàddu yi élèves yu bari dégg nañ ko, rawatina élèves yi terminal yi ci lycée Jules Sagna bu Kees. Tey ji kon amal nañu seen ay composition ci teewaayu nag surveillance bu mat sëkk. Ñi nga xamante ne ji demuñu defi compo, mu mel ne kon dana leen indil ay téq-téq ci seen ëllëg ci wàllu njàng. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ciy leeral.
Fii ci lycée Jules Sagna, daanaka takk der yaa ngi taxaw geetaru ngir taxawu élèves yi nga xamante ne ñoom de nee nañu dañoo dégg di gouverneur bi wax ak inspecteur d'académie bu Thiès, moo tax ñoom ñëpp de ñu xëy ñëw bokk ci composition yi. Mame Sophie Diallo mi di élève terminal L1C di dikk ci lan moo tax ñu jël dogal boobu.
Dañoo ne woon duñu composé, ñun loolu lañ jëloon décision def, mais puisque ñëw nañu sensibiliser nañu, peut-être xamuñu woon nag, mais sensibiliser nañ ne élève kat warta dem di defi bac te amoo dossier bu mat. Ci loolu nag la ñu sukkandiku daal ne nañu ñëw ñu daal def composition yi. On a des dizaines de cours yoo xam ne matalaguñ ko, un mois yoo xam ne da nga koy perte di def composition.
Ndeye Fatou Diop moom it di sàkku nag ci yeneen i moroomam ñu def lu nu mel, ndaxte bu ñu defulee composition pertement la.
Te dañu indi gàllankoor ci examen baccalauréat yi di ñëw.
Bu fekkee defuñu composition second semestre, livret bac bi day incomplet, te là les possibilités de repêchage day wàññeeku, c'est-à-dire tu iras au bac mais avec des chances qui sont amoindries. Voilà, donc du coup ñu composé daal moo gën a yomb si ñëpp.
Kàddu yooyee le proviseur bu lycée Jules Sagna wax.
Terminal nag, moyenne de premier semestre lay saisir ak mu saisir moyenne second semestre. Bu fekkente ni ñooñu amuñuy note second semestre, ça veut dire que livret bi dañu koy déclarer irrecevable et non conforme. Ñooñu, pour ñu jàll, il faut ñu am 10, kenn du leen dimbali, amul repêchage, wala ñu may leen zéro ñoom ñëpp.
Yenn ci ay élèves nag, ci suba teel nag dañoo xëyoon dem ci lycée Malick Sy, doon génn élève terminal yi ngir ñu bañ a bokk ci composition yi. Bi ko takk der yi yëgee, dañoo ñëwaat ci lycée bi ngir sàmm kaaraange ndongo yi.
Ñu waxtaane communiqué bi bàyyeekoo ci Abdou Diop, procureur République, ginnaaw lu aju ci dogal bi bàyyi woon ci yoon, bi bàyyeekoo woon ci yoon jëm ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko, juróon ay manifestation am yu bari ñu yàq ci dëkk bi, amit ñuñ ca teg loxo. Yëf yàq na mu demee ak yoon, taxawaay ba mu ci am ci communiqué la ko dëxëñ. Ñu ànd ci leeral ak Ibou Diouf.
Bataaxal bi nga xamante ni procureur de la République moo ko fësal, ñëwaat ci fitna bi ñu nemeeku woon gannaaw procès bi doxoon diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñu ne nag ci bile bataaxal ñëwaat nañ ci yàqu-yàqu yi, ñi ci ñàkk seeni bakkan, moo xam tamit dégâts yi nga xamante ne jotoon nañ ko nemeeku fii ci biir réew mi. Ci loole nag nee na taxawaay bi nga xamante ne takk der yi amoon nañ ko, taxoon na ñu mën a indi dal fii ci biir réew mi. Ñu teg ci loxo tamit lu tollu ci 410 nit. Ñoo ñëpp bokkoon ci manifestation yooyu. Ñoom nag ñu bëri ci ñoom dañ leen tuumaal ne rek dañu doon nasi pexe ngir fexe ba réew mi nërmeelu. Ministère public nag ci ñooñee ku ci nekk daan wa ñu teg sa ndodd, moo xam li nga xamante ne moom nga def wala ñu la koy tuumaal. Ci loolu nag nee na am nañ ci ay tuutànk yoo xamante ne daanaka seen at dafa yees 13. Ñooña nag lu ci bëri dañ leen jël jébbal leen seeni waajur. Am na sax ñeneen ñoo xamante ne dañu njort ne rek manifestation yooyu nag am na ñoo xamante ne dañ leen yóbbu ci atukaay yu gën a fës. Ñooñ nag ñu ci bëri ñoo ngi leen di topp article 98 bu code pénal. Ci ñooñe nag ci loolu aju woon rek ci wàllu manifestation yooyu. Am na nag yeneen waaye manifester yoo xamante ne ki di procureur de la République dafa jàpp ne rek li ñu def dafa ëpp lool, ba tax na rek faw ñu yóbbu leen fi nga xamante ne fa la mbaxane doone benn, bu ko defee yoon def liggéeyam. Ci loole nag nee na ubbi nañ am information judiciaire ngir saytu mbindeef yooyu di ay doomu Sénégal ak itam ñoo xam ne dañuy cosaanoo biti réew, te rek ñu leen di tuumaal ne dañu dugal seen loxo ci li ñu duppee entreprise terroriste, bokk ci ay mouvement yoo xamante ne dafa naroon jur fitna ak itam loo xam ne rek lépp lu aju ci wàllu kaaraange réew mi dañ ko nasaxal. Loole nag lu ci bëri ñu tënk ko ci article yi di 80, 97, 98, article 255 ak 431 1, bokk lépp ci code pénal. Procédure yooyu nag moo tax ku ci nekk ñu mën a xam li nga xamante ne moom la la yoon di toppee. Procureur de la République ci bataaxal bi mu ñuy xamal ne ubbi nañ ab information judiciaire contre X.
Jërëjëf Ibou Diouf ci yooyu la leeral. Ñu des ba léegi ci wooyu le wàll manifestation bi mu amee ci réew mi, am na ñu fi jàpp ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi, fekkuñu ci ñoom it ay këyit, dañu leen a delloo ci réew ma ñu jóge woon. Ñu ràññee ci ay doomi Guinée. Loole nag tax na doomi Guinée wi ci Sénégal kon bañ a am lante ak yoon, bëgg ami ay këyit, tax ñu dem songi ambassade ba ngir wut carte consulaire. Mamadou Saliou Diallo ak Mamadou ñoom it firnde lañu ci ne kenn ki 87 ba léegi mi ngi ci réew mi, ka ci des 88 ba léegi mi ngi ci réew mi, mosu ñoom nag carte consulaire, waaye bañ a am ay jafe-jafe ak yoon a tax ñu dem wuti ko. Reportage Abi Faye, Pape Sangone Mbaye.
Ñoom ñëpp dox wutali ambassade bu Guinée fii ci Sénégal. Ñoom doomu Guinée yi jóg ci daar ne soxla nañu am li di carte consulaire.
Man ci sama jëmm bopp, li ma jàpp, li daj Guinée yi fii yëpp, ñi bokkoon ci manifestation yi, ñoo ñoom, en tout cas ñun ci ñoom lañ jooyee.
Démb ñëw naa fii de, après ma fekk moom dama naaj tuuti ma doog a, mais dama ñëw fekk nit ñi bari, mënuma am ma ñibbi. Après tey tam ma ñëw fii, comme fi may jóge dafa sori, ndax Baliye laay jóge, foofu laa jóge, dama ñëw fii.
Ban heure nga ñëw fii?
Man ay 8 heures laa yegg si fii.
Jamono ji ak ñàkkum kaarange ak i violence yi ñi nemmeeku fii Ci biir capitale bi, fàttali leen ne jot na ñoom ñu war a mën a dem enregistré wu ci seen consulat bële.
Ñu ngi ñuy jàpp di ñu laaj ay kayit consulaire. Ñi fi ñu si bari amuñu woon kayitu consulaire, wala ñi si amoon sax seen kayit yi dafa jeex. Ñu si bari carte d'identité Guinée la ñu yore. Dañu ne bu ñu génnee carte d'identité Guinée, ñu ne déedéet, carte consulaire la ñuy laaj.
Moom mii di Mamadou Saliou Diallo ak Mamadou Sy, ñoom ñaar ñi ba ñu ñëwee Sénégal ca atum 1987 ak 1988 la. Boobook léegi kenn ca ñoom mësta dox tànkam dem ca consulat bu Guinée. 30 at ak lu ko weesu, ñoom bi leen doon bu njëkk ñuy dem ngir wuti kayit yooyee. Ñoom ñooñee ni ay wàcc bees lañ ci mbir mi.
Maanaam dawandooy uti su instant nii mooy problème bi am fan yi paase. Ñu si warta bokk bokk si. Léegi ñu ngi ñuy jàpp di ñu laaj ay kayit consulaire. Ñi fi ñu si bari amuñu woon kayitu consulaire, wala ñi si amoon sax seen kayit yi dafa jeex.
Waaw, am naa fi njaboot, am naa njaboot dëkk bi. Waaye wax dëgg ne Yàlla, bi ma ñëwee 88 ba léegi musuma am problème bu man ak benn Sénégalais ba ñu yóbbu ma justice wala feneen.
Càggante googe doon na luy waral ni nekkuloo ci yoon. Boubacar Diallo di leen yedd ci li ni mel, waaye itam di leen ñaax ngir ñu bañ a bokk ci bépp yëngute goo xamante ni dana jur gàllankoor sa diggante ak autorité gi réew Sénégal. Carte consulaire lu war la ci ab citoyen mu yor ko ci biir poche am, waaye li ñaaw mooy ngay négliger li ni mel, dafay tax nga am jafe-jafe ak autorité yi dëkk boobee, te loole war na mën a ñàkk.
Pour nous.
Ay bés gannaaw li ñu nemmeeku fii ci Dakar di ay jàmmaarloo, consulat bu Guinée moom ba tey ñoo nga fay wëy da dem. Guinée bokk na ci dëkk yi nga xam ne bari na ay doomam yay yeewu fii ci biir Sénégal.
Fitna ji woon ci réew mi ci manifestation yi di jalt jalt di ji bari, gis nañu ne dégguñuy manifester fële ci diwaanu Matam. Moo ne day yëngu-yëngu politique am na fa, am na it ñu ràññee lool ci wàllu politique, muy ñuy fare ci nguur gi di ñuy fare ci opposition bi. Ana lan moo tax kon nemmeekuñ fa ay manifestation? Fi ñu jàpp ne moo ko waral, ñoom seen jëmi bopp joxe nañu ko. Ali Bandel ñaa la ñu ci àndal ak El Hadji.
Yëngu-yëngu yu bëre woon lool ci biir réew mi laalewul dara ak li amoon ci région bu Matam, ndax nag boobu ba tey du benn xeetu manifestation la ñu amal, muy preuve bi wane ni diwaanu Matam ab titre foncier bi ñu jagleel président Macky Sall nde mooy xalaatu regroupement bi boole a jàngalekatu républicain yi.
Saa yu réew mi yëngu dafay ànd ak dalam, ba saa yu waxee ñëppay xam ne responsable bi wax na. Macky Sall dafa am une base affective région de Matam, ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Ba lépp loo xam ne lu ñu gis loo xam ne du rafetul, dañ koy ñaawlu, waaye dafa leen di metti. Tey jii li am Ziguinchor, li am Dakar, kanamu waa Matam rek da ngay yaakaar ne fii ci Matam lañ ko defee, tellement dañ koo bëgg, dañ koo sopp, dañ ko boole ci ñoom.
Moo ne sax nag Pastef am na lool ci biir département bu Matam, rawatina ay kuréel ak ay kàngamam. Waaye ci xalaatu secrétaire généralu parti Ousmane Sonko bi, dafa amee ay particularité yi tax ba farandoowu meerub Ziguinchor daan di wéyee sérénité.
Li mu wane rek mooy que ni département Matam am na melo bi mu am bi nga xamante ni dafa xaw a wuuteeg yeneen département comme ay Dakar, ay Guédiawaye wala ay Ziguinchor, ay Thiès. Fii maanaam dëkk yi dañoo sorentoo, mobilisation bi dafa xaw a jafe dindi leen ci ay dëkk ñuy ñëw, mais tekkiwul ne li xew méttiwuñu. Je crois que dañuy jëlaat rek beneen façon génne sunu naqar par rapport ak ni ñu bëggee éliminer Ousmane Sonko. Moo tax peut-être gisu leen ci ay manifestations yu.
Xanaa nag jàngalekatu républicain yi ñoom li leen gën a soxal di ñàkk yëngu bi ñu nemmeeku ci seen camp bi la nga xamante ni lu ëpp 3 weer a ngi nii du benn ndaje la ñu organisé ci biir Matam.
Am responsabilité boo xam ne président dafa dem ba ràññee ko, jox ko ndombo tànk boo xam ne yow yaa may organiser parti bi fii ci Sénégal ak ci diaspora bi yëpp. Ñi mu bokk parti bi waroon nañ ko wuute fii ci terrain bi di ko bëyal tool bi ba saa yu ñëwee mu fekk lépp yemb na. Dañ koy ñaawlu, moo tax nag dañuy ne 8 mois yi des.
Fii mu ne nag waa APR yi ñu ngi waajal teeru Farba Ngom di seen coordinateur. Te jamono boobee nag kilifay Pastef ñoom déposé nañu ci table préfet benn demande ngir ñu marche samedi.
Waxtaane aji Makka ak ren gi, roppalaan bi fi war a jóge di yóbbu ñi bindu ci délégation bi kon ajuma ji di ñëw la fi war a bàyyeekoo. Ñu yëg nit ne kilifa yu Arabie Saoudite nee nañu ujaaj ji nañu fay taxe bu toll ci 10,000. Ujaaj ji nangu ko ndax dem ca Makkatal Mukarram jaral na leen ko.
Reportage ci hangar pèlerin, dañ ci ànd ak Cheikh Diop ak Amadou Ba.
Bambi Mbay lay wuyoo, moom mi le nag yàkkamti matal juróomeelu ponk bu lislam. Moom mi le nag buggul sauter benn étape, lépp lu ci war bëgg nu koo amal. Tax na itam mu daal di dikk file ngir rek daal di joxe koppar yi nga xam ne état saoudien sàkku na ko ci bépp ujaaj.
Dama ñëw pour dañu convoqué pour ñu ñëw ñu yokk ci taxe yi 50 000 francs, taxe saoudien yi. Loolu la ñu ñëw pour fay, waaw. Moom laa ñëwoon pour fay. Boo faree ba pare, da ngay jël sa reçu bi. Après boo dem, booy dem aéroport, nga yóbbaale ko. Buñ la ko laajee foofu, nga wone ko.
Lan moo tax nga ñëw pour fay? Da nga ñëw pour dëppoo ak li nga xam ne mooy yoon?
Waaw, comme que loolu lañ ñu laaj, def nañ ñu convocation, ñu kii ñu wax ñu ko, ñu ñëw ñu def ko rek, moo gën.
Ngir lépp jaar yoon mu soxal organisation bu Hajj 2023, délégation générale bi nag mate na fépp.
Waxtaan nañu ak waa banque bi ban ni ñi jóge ci région yi ñëw pour fay dellu, coono boobu dañ leen koy bañal ba dina am benn kees boo xam mi ngi nekk ci AIBD, ci chapiteau bi. Comme ça ku jóge ci région yi ñëw fay rek dellu day jafe, day metti. Ñu ni nañ fa ubbi benn kees boo xam ne bu ñuy départ, ku ñëw, bala ngay dugg, bala ngay dem di def ses formalités, mën ngaa fay 50 000 francs yi.
Plus d'organisation moo tax.
Fii foofu leen ci yëpp fi leen koy def. Bu ñu demee ba defar ko ba mën koo indi ci ay anam yu rafet, boo ñëwee di nga mën a am lu nekk. Mais plateforme bi fii boo dañ ko def guichet unique, boo ñëwee lépp fi nga koy defee, doo génn. Boo ñëwee, bi ngay dem affaires étrangères pour ñu enrôler, bi ngay dem ci docteur yi, bi ngay dem fii jaar ci ñu viser la sa document, ba ngay ñëw ci banque bi ak compagnie bi ba ñu defar la badge, yëpp fii lañ koy defee.
Départ wi ñeel vol yu njëkk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ujaaj yi bindu ci public bi nag, ñu ngi ko nam amal 16 ci weeru juin. Vol bu mujj bi ñeel édition atum 2023, ñu ngi ko àpp 22 ci weeru juin.
Cheikh Ngone Diop, jërëjëf. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak basket. Aïcha Ndour bokk ci basketkat yu jigéen yi nga xam ne woo nañu leen, ñu ràññeeku lool ci équipe bi ñu war a kon bokk ci afro basket bi. Yéene moo di jël boobile compétition. Ailière la ci équipe bu basket bi, mi ngi nekk ci université Illinois. Wax na nag mbégte mu am kon ci bokk mu bokk ci groupe bi ak it intégration bak na mu tëddee. Ñu teewlu ko moom Aïcha Ndour ci micro suñu confrère yu Basket Sénégal.
Waaw, xaaral ma woon appel bi. Lu neexoon la ma koy dégg ñu may woo pour ma ñëw équipe nationale représenter sama dëkk, parce que loo xamante ni ñun ñëpp di basket, loolu la ñuy rêvé. Anciens yi ñu ñuy jox ay conseils suñu juumee wala suñu demul bu baax, dinañu woo wax ñu il faut nga dem fii 100 %, wax ñu ni ñuy like nooy jël suñu temps, comme ça duñu just rush lépp. Du lu bees si man, mais intensité bi ak tàngaay bi fii day différent. Bëgg naa gagner Afro.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.